Cheikh, jàppal ni nee nañu am na li nga xamante ni si moo nekk benn pièce centrale boo xam ne versé na ko ci dossier bi ñu di bu fële ci Cour suprême. Alors li ñu mën a jàpp ci loolu mooy que ni, Cheikh, ci rapport bi dañ ca nemmeeku mooy que ni benn le rapport de l'Inspection générale des finances, IGF, sur la gestion du Prodac. En tout cas, gars yi neen yóbbu nañ rapport bi nga xamante ni si moom la IGF di Inspection générale des finances def ci li nga xamante ni si moom moo nekk dossier bi ñu yóbbu ci Cour suprême, ndax jàpp na ni lii moo nekk élément nouveau. Alors rapport bi, la question boobu mooy ñaan ñoo def rapport bi, boo xam suñu ay corps de contrôle wala ñoom dañoo fay yeneen kii, yeneen institution ñu def ko. Beneen bi des mooy est-ce que rapport IGF bii nii li ñuy wax, jàpp nañ ni moo épinglé Mame Mbaye Niang ou pas?
Waaw, d'abord au début Ousmane Sonko loolu la waxoon. Ousmane Sonko bi mu génnee daane am na rapport bu rëy, noonu sax la ko waxee, am na rapport bu rëy boo xam ne bés bu génnee, maanaam Sénégalais yi génn ci Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang defee ko ne ko waxuma la man, mais say set sax bés bu ñu dundee ba gis rapport, même bu dee FBI sax nañ ma fëgg sama bàmmeel, bu dee dañuy condamné néew sax nga condamné ma. Maanaam loolu ba tey amut. Beneen bi, Mame Mbaye Niang waxoon Ousmane Sonko ne ko léegi may naa la, bàyyi ma jàngal la maanaam rapport IGE, IGF mënut a épingler un ministre. Sonko ne daa juum, IGF, IGE la doon wax. Mu ne ko léegi indi ma bi ngay wax. Mame Mbaye Niang defee ko de, mënu ko indi. Ñu demaat commissariat central, Mame Mbaye Niang moo ko wax de, ña fa ne ne ko maanaam ça n'existe pas un rapport bu lay épinglé. Sonko moom nee na du teew a bàyyi, accusé waat Mame Mbaye Niang, ñu dàqante dàqante dàqante. Léegi ci mujjanteel bi mu expliqué ko ne ko rapport gaa mun na dugg ci ministère, maanaam IGE maanaam mun na contrôler ministère, mais mënta jàpp ministre. Maanaam bu contrôler ministère, am na sañ-sañu tey dem Prodac exemple, def fa maanaam ay saytu, bu gisee ay irrégularité mun a yokkal lii, wàññi lii, lii ak lii. Boo tëwee nag ñu dàqante at mu jël njubadi yi ngay def, parce que daf la conseillé nga bañ, après mu dem ñu yóbbu la ca yoon. Mais bu boobaa impact yi du incarner le ministre, waa ordonnateur de dépense yi. Mais loolu moo waral li nga xamante ne Mame Mbaye Niang jàpp ne mbir mi noonu la demee. Léegi ci la daw dem extérieur. Li suluwaat mbir mi nag mooy ndax daa dem liggéey. Waaw, Pastef dañoo gëm ne Mame Mbaye Niang daa daw. Waaw, man Pastef loolu lañ gëm. Ñoom nee nañ Mame Mbaye Niang dafa daw, mais man li ma ci gëm ba gëm mooy que ne Mame Mbaye Niang dafa liggéey. Mais liggéey boo xam ne doo amut liggéey tamit, toogoon ci réew mi moo gën, parce que yàq nañ carrière am, yàq nañ parcours am. Mame Mbaye Niang, ay nit dañ ko doon woo di jooy nii ne ko sa papa imam la ci koñ bi, lii ak lii liñ lay waxal nii. Nee na bu doon moom kese dina baale, mais ay doomam dañuy, imagine toi, ay doomu Mame Mbaye Niang dañuy dem école, ñu leen seen papa moo def lii ak lii. Maanaam jëmmam taxut, moom ci boppam taxut, mais nee na papam imam la woon. Ku xamoon papa Mame Mbaye Niang xam ne nit ku am diine la woon ci réew mi. Imagine toi, yow sa papa moo war a di joxe xutba, maanaam ñi bon ci koñ bi, papa Mame Mbaye Niang moo leen war di corriger, mais alors que doomam bi ci kër ga moo lubal alalu réew mi. Maanaam looloo tax maanaam Ousmane Sonko kii, comment dirais-je, Mame Mbaye Niang mënut a baal Ousmane Sonko ba ilaa yawmil xaasa, ba ilaa yawmil diin du ko bàyyi, parce que moom nee na ci askanam ku ci deram mës a tilimee nii amut, te Sonko moo waral loolu. Nee na loolu du ko ko baal. Beneen bi, am na ñu def délégation dem ba ci Mame Mbaye Niang laa la wax, nekk bu Sonko baaloo ma baal la, mais waa ji nee na du jéggalu, maanaam moo jàpp ci dëgg. Léegi nag moo jàpp ci dëgg de, mais ci dëgg boobu noonu te man xam nga gars yi, il faut ñuy xool mbiru Yàlla. Chiffre 9, Sonko na xoolaat boppam ak chiffre 9. Sonko dafa ñëw tudd 29 milliards, mu ne moo yàqal Mame Mbaye Niang. Xam nga ban article moo ko yàqal élection? Article 29. Doyut de, 2029 tamit du bokk. Maanaam ci benn chiffre bu mu yàqee doomu aadama, justice àdduna ci par article 29 ne ko doo bokk. Yàlla ne ko xaar ma foofu, 2029 sax doo ci bokk. Maanaam moo tax ma ne la le chiffre 29 des fois nga laal ba laal laalaake. Sonko laalaake la laal. Pour ma ne la te foofu damay kontaan ci yéen nabi, yéen ñi topp Ousmane Sonko. Yàlla chaque jour mu jàngal leen ne boo juumee wala boo tooñee, sa pouvoir day réer. Imagine toi Ousmane Sonko 24 heures bu wootee woon léegi léegi, stade bi gën a rëy ci réew mi mën na ko feesal. Mais benn jëmm rek, xam nga ay millions ñoo koy wuyu, mais benn jëmm rek moo ko nar a yàqal àddunaam ci wàllum politique.
Moo tax tooñ baaxut. Léegi révision bi ñuy wax ne mën na ko def, ñu bëri dañ jàpp ne comme révision daal daa am ñoo jàpp xam ne dañ jàpp ne làmb bu amee rek, buñ tëggee làmba ji dina am ko daan. Déedéet, ñaata làmb ñoo fiy dem ba ci niil? Match roi des arènes, Modou Lo am na ku mu fi daanee niil su ma juumut. Révision tekkiwut na Sonko day am ndam. Pour être équidistant, tekkiwul ne Mame Mbaye Niang mooy am ndam, donte sénégalais yi ëpp dañ jàpp ne Mame Mbaye Niang gagné na ba pare. Léegi de ce fait, révision bi, article 55 boo ko jëlee, maanaam ci li nga xamante ne mooy la loi organique bu cour des kii, comment dirais-je, cour suprême, moom moo ko may ñu def révision au-delà de la loi organique, parce que loi organique cour suprême la concerné, mais code de procédure pénale moom mooy Ousmane Sonko par son article maanaam 563 pour ñu def li nga xamante ne ñu déglu ko, déglu maanaam Yacine Fall, def révision. Boo xool démb waxoon naa la ko, boo xool ban cour d'appel, comme dañ ne cour d'appel bi joxeen maanaam verdict bi, maanaam d'accorduñ ci, dañu kii après bii bu d'accordul bële d'accord. Mais li ci gën a grave mooy comme cour suprême dafa tranché woon, Sonko yóbbu rabat d'arrêt, maanaam fi àttekaay yem ci réew mi la Sonko dem, ñu ne ko d'accord ñu. Léegi ñun ñii ñëpp bi rabat d'arrêt bi waxee, dañu waxoon ne ah, affaire dafa am première instance, deuxième instance, cour suprême, rabat d'arrêt, foofu suñu ëttu attekaay la yem. Mais léegi droit bi nan la mën a wëlbatikoo? Li ñuy naan comprendre ma, mais wax dëgg ne Yàlla comprendre ma nan la mën a wëlbatikoo ba révision bi ñu ne force day samp ci réew mi, te Sonko bu ci amee ndam day bokk. Lenn laa gëm, wax dëgg neex Yàlla, man de bu dee sam papa de laa koy natt, bu doon dafa maanaam waxal nit lu amut ba ñu ne ko condamné 200 millions, xam naa ne moom suñu patrimoine u kër day jeex. Mooy benn. Deuxième bi, mu jël turam mité ko ci ay doomam Ousmane Sonko. Lii yëpp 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 inconvénients yi bu la dalee, xamal ne réew moomu bëreetoo fi pourcentage pour ñu nangu nga diriger ko. Mais c'est-à-dire Sonko nag, c'est un homme exceptionnel. Damay wax ne Sonko ak sëñ Mountakha sama sëriñ, ñoom ñoo sañ ci réew mi lu ne, ñoo sañ a def lu ne te dara du xew. Léegi may may la, léegi jagle la ci ñoom ci Yàlla, rawatina ko Ousmane Sonko. Man de su ma doon moom, wax dëgg neex Yàlla, dinaa xool def benn communiqué ne leen wax ak militants yi, ne leen politique la woon, comme ni Abdou Nguer di wax, maanaam damaa juum, ku ne situé li nga xamante ne mooy les responsabilités. Mais persévérer dans l'erreur, c'est diabolique. Maanaam maa def lii, xam naa ne erreur la. Seen Cheikh nee na bés boo échecee, woowal nit ñi ñëpp ne leen damaa échec. Mais échec ba noppi dëgg ci sa tànk. Waxuma Sonko de, mais ku munti doon boo diffamé, diffamation dafa rëy. Te ñun li ñuy nax chaque jour mooy que ne dañ jàpp ne Yàlla du lakk nit ci diffamation, excepté à Sonko, parce que dans le cadre divin laa dugg. Maanaam doomu aadama, au delà de la politique, ñun ñi dañ foog ne lépp lu ñu wax ci politique bu ëllëgee yomal xiyaam Yàlla du ñu ko laal. Ñu ngi nax suñu bopp. Militant bi nga doon jéem a corrompre sax, jox ko 2000 pour mu sol ko ñëw ci sa ndaje, Yàlla dina laaj kii bi nga koy def mënoo ko woon bàyyil mu soppal la boppam, ndax nga koy corrompre ci wàllu koppar. Te loolu si pour man c'est à éviter ah.
Mais Cheikh, ci wàllu woowu tamit, jàppoo ne bu fekkente ni si ñoom, comme li ma la wax démb, bu fekkente ni ñoom ñëpp jàpp nañ ni day bokk, te élément nouveau bii nii, Mame Mbaye Niang dégg mu ne am fenn foo nga xamante ni ci gis nañ fu ñu bindee turam, mais aussi comme ñoom ñi nga xam ñoo nekk les magistrats ñoo toog waxtaan seen biir ba résultat rabat d'arrêt bi mujj dugal, la condamnation est définitive. Est-ce que jàpp nga ni ñoom dinañ ñëw di démentir seen bopp encore ci li nga xamante ni ci moo xew?
Man de li ma gëm Ousmane Sonko daa am wax bu mu mës a wax, mu ne bi mu demee ci l'affaire Adji Sarr ba xam ne mbir mi jeex na, daa wax ay avocat ne génne leen seen loxo ci mbir mi, politique a des. Pour man politique boobu ba tey mooy wëy muy benn. Deuxième bi, aji booy seetlu Ousmane Sonko, kañ la Ousmane Sonko mos a wax maanaam am secret téye ko secret? Ousmane Sonko sequl ak justice pour mu amoon élément nouveau pour yóbbu ba justice ñu ne bàmmeelu biir la mu wone ko. Kon ndamam day des. Maanaam dama jàpp élément nouveau bu amoon le 8 mars la koy joxe. Man bi muy wax le 8 mars, pour man élément nouveau bu Mame Mbaye Niang la am. Maanaam Sonko, maanaam vie privée mooy politicien bi nga xamante ne vie privée moo gën a fës ci internet bi. Dama jàpp ne bu amoon rapport ne ko tëll ci place bi ñëpp gis ko, parce que moom am na yoo xamante ne mu ngeex moom, mu ngi ci presse bi. Li mu gëm yëpp mu ngi ci presse bi. Li gën a seer ci moom, xam nga ne moom nee na livre bi am na partie bu mu def gerte. Li gën a seer ci moom bi nekk ci internet, Waxatuma la nag loo xamante ne daf ko waxal nit te ñu jàpp ne wax dëgg, wax jooju waxul moo ñu ci mën a suturaal nag. Léegi lenn tamit day am, damaa gëm ne Ousmane Sonko diggante nit ak nit mun na am dëgg ci Mame Mbaye Niang, parce que tuumaal nañ fi ab benn douanier, ñu ne day def fraude fiscale, maanaam sàcc la et consort. Waa ji bi mu ko porté plainte, bi ñu demee ba ci yoon, yoon daf ko ne wax nga dëgg, mais dëgg bi jour bi nga ko waxee waroon wax daa passé. Maanaam dëgg dafa am temps. Alaaji Malick mooy wax zaman wal makaan, maanaam dëgg dafa am, maanaam daa am l'espace et le temps ci booy wax dëgg. Waa léegi diffamation Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko nii la demee. Maanaam Sonko dañ ko ne maanaam vendredi bu jotee ñun ñëpp dañoo war a dem juma, mais yee ñu teel a sangu dem. Mais moom dafa bàyyi ba jeudi woote nit ñi. Bu ñu ñëwee jour boobu juma amut, mais tekkul ne suba du doon vendredi. Maanaam bés bi mu waroon joxe dëgg bi, bés boobu moo passé. Léegi nag ci li tax nit dina am dëgg, mais dëggu nit tout court ak dëggu justice du benn. Léegi moom na jël di mun na def concert wala mu def 8 mars, savourer victoire, mais gagné naa ko, maanaam dama bir ne li mu wax am na. Mais léegi des fois ñu codé les affaires ba doo ci am accès, te loolu moom moo voté woon ne maanaam état lu mu la wax dëgg la, jaarale ko ci Assemblée nationale. Comme justice moo ko ne li nga wax indi ñu preuve, indiwul preuve yi. Kon dama jàpp ne nit nag boo mënut indi preuve, jàppal ne yaa tooñ.
Alors Mohamed, ci li nga xam ne moo nekk dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang.